Mais ils gardent leur statut jusqu'à l'installation beneen assemblée bu bees. Est-ce que comprendre nga?
Ci biir loolu it di jotaale li nga xam
Seen salaire dañ ko war a jot. Dañ ko war a jot ba ñuy installer beneen assemblée nationale. N'oubliez pas, parce que par le principe de la pérennité des institutions. Tant que assemblée nationale, parce que assemblée bi, législature bi mu ngi commencer au moment de l'installation. Kon ñoom seen législation mu ngi jeex au moment de l'installation beneen prochaine assemblée bi. Donc le principe juridique moom mooy dañoo war a jot toutes les seen i prérogatives, sauf nag maintenant li nga xamante ne moom mooy travail député, se réunir à l'Assemblée nationale, commission yeeg et cetera. Yooyu leen dul def, mais seen salaire dañ ko war a
Dañ ko war a jot. Oui, Ngoné, dafa mel ni jot nga ay xibaar ci li nga xamante ne moo aju ci liste yi, ndax mën nga ñu cee baaxee?
Waaw, xanaa ñu ñëw ci li nga xam ne moom moo génnagum rek. Muy li jóge foofee ca Direction générale des élections. Liste bi génnagum comme ni ñu ko waxee woon file. Ousmane Sonko moom mooy tête de liste, ka ca topp di Mbène Faye, Saliou Ndione moom moo nekk troisième position, en quatrième position Marie Mame Selbe Diouf di ab enseignante moo nekk quatrième position, Alla Kane nekk cinquième position, Oumar Sy topp ci, Fama Ba, Abdoulaye Tall doon ku ñu ràññee lool, muy maître Abdoulaye Tall. Moom moo nekk en neuvième position, Jacqueline Sagna topp ci, Mouhamed Sall, Amidia muy soxna Amidia mi nga xam ne teewoon nañ ko lu yàgg ci kaso bi, moom itam moom moo nekk en 12e position. Ki ci topp di Maramani Kaba Diakité. Kaba Diakité moom yaakaar naa ne Pa Moussa mi moom la ñuy wax mooy commando yooyu la. Xam naa ne assemblée nationale mi force spéciale. Awa Sonko di ab enseignante moom moo nekk en 14e position. Aliou Ndaw topp ci, Béatrice Germaine Tending Faye daal di ci topp, Oumar Diop topp ci, Awa Seck, Babacar Varon topp ci, Mariem Mbacké, Mayabe Mbaye, Ndeye Fatou Mané. Ñi ca topp nag ci benn liste bi moom mooy 23e position muy Bara Ndiaye. Foog naa xam ñëpp xam nañu Bara, Fatou Ngom, Ousmane Diouf, Ousmane Diouf wala Diouf la?
Cheikh Bara.
Diouf.
Ousmane Diouf, waaw. Fatou Ba, Assane Diop, Anta Dia, Banta Wage, Salimata Dieng, Ismaïla Mamadou Abdoul Wane di ab enseignant moom itam, Mariam Ndiaye, Assane Ka, Fatimata Gahra Wage, Fatimata Zahra Wage mi nga xam ne moom moo nekk fële Ca Tamba, Mariama Ndiaye, Assane Ka, wax naa ko léegi, Biram Khoudialo di enseignant moom itam mu ngi ci liste yi, Aminata Diété Seck mu ngi ci liste yi, Serigne Ndiaye, ingénieur génie civil, Yacine Ndiaye itam mu ngi ci liste yi.
Tamba.
Ki koy département bu Mbacké itam Cheikh Thioro moom moo nekk ci première position boobule, Fatma Mbodj daal di ci topp, Ahmadou Lo daal di ci topp, Khady Sow topp ci, Diogomaye Diaw moom daal di ci topp. Ci seen ay suppléant nag Mansour Faye la, Ami Kunta, Lamine Bara Diop, Ngone Diop, Baba Ndiaye.
Ngone Diop boobu ku mu?
Xanaa Ngone Diop.
Ngone Saliou Diop.
Ngone Saliou la wala?
Déedéet.
Ngone dañoo nëbb boppam.
Ah, yéen ngeen gis Ngone rek ne man la waaw.
Non, yow ndax Ngone Diop bi kan la?
Moom la nga naan doo avancé.
Déedéet, du man.
Avancé.
Ngone daf ñu
Déet, duñu avancé kay.
Avancé.
Ngone Diop bi kana?
Xanaa Ngone Diop mi ma tudd.
Non, Fari. Ngone Diop bi kan?
Ngone Saliou Diop.
Ah, man de Ngone Saliou Diop laa ko jàpp. Xam naa daf ñoo nëbb boppam nga tay nag demoon na Touba. Est-ce que demuloon est-ce que demuloon muté këyit yi def boppam mën na ne de.
Sama tànk bay woon na Touba de.
Ah, baax na.
Def transfert.
Lanceur d'alerte laa léegi Ngone mii gëm naa ne dem na Touba.
Oui, mooy composition liste bi, dégg nañ ci ñu ñu xam. Dégg nañ ci peut-être ñoo xamante ne pour la première fois ñu dégg seen tur. Certainement dina répondre ci li kilifa yi doon wax, dinañ am des hommes et des femmes yoo xamante ne bu ñu demee à l'hémicycle dina uuteeg lañ daan gis ci ñi war a représenter.
Waaw, xam nga tey Maïmouna Bousso moo nekk en sixième position.
askan wi.
Maïmouna Bousso moom ku ne xam nga boobu focus mu ñuy bëgg a rey moom it. Te yatam rek ne kenn du wax.
Man ba mu génnee woon batu baseball
Lii baa du ko yóbbu assemblée lii yat gi neen bu leen wax. Yat gi metti na de. Nii daal la ko téye di xaar.
Te moom li ma neex ci moom live am mën na bañ a wax mais ñëppay comprendre.
Naan xale yi
Mais Mamadou Bousso mooy génnee live, génnee batu baseball de. Téye ko, croiser les bras. Commentaire yi Booy dañuy ne cocc. Ma ne waay, ma ne kii bu demee assemblée dina métti de.
Maimouna Bousso, waa ci la bokk.
Macha Allah, si si, mu ngi ci biir.
Oui.
Ak mère Ami Dia.
Waaw.
Waaw, ak mère Ami Dia.
Waaw, bi nga déggee liste bi.
Fatima Zahra aussi.
Doyen Alla
Liste bi ma ci gën a
Doyen Alla Kane mu ngi ci.
Waaw, mu ngi ci, wax naa
Liste bi ma ci gën a intéressé mooy liste Touba bi.
Waaw.
Jël nañ ñoo xam ne ñu sonn ci kii bi lañ, ci procès bi lañ. Boo dee xool ki ñuy wax Ahmadou Lo, mooy coordonnateur départemental bu Mbacké.
Macha Allah.
Maanaam kooku moom moo gunge Cheikh Thioro. Ngeen xam ko bu baax. Keneen ki ci des mooy Fatma Mbodj, moom ci ancien législature la.
Waaw.
Moom ñu maintenir ko. Ki ñuy wax Njogomaay Jaw, miinu ma ko, waaye xam naa ni bokk na ci ñu nekkoon foofu ci base bi. Te loolu man dama ko yàgg di wax. Pastef tout le temps nañ jël nit ñoo xam ne ba muy metti ñooñu lañ doon gis. Waaw, bu ñu am complexe kii dafa am alal wala kii dafa am ay diplôme wala nangam ak nangam, bu ñu am problème boobu. Problème bi mooy bañ ne mbir mi baax na, ñi dikk ne leen baax na, nit ñi gën a bari ci nit ñi ne leen baaxul, ñu ànd ak ñooñu ne naan baax na ba ñëpp xëy na baax na, ñooñu ñoo gën a placé ci di jàppale Pastef ci liggéey bi. Beneen bi ci dolli ko mooy gis naa sëñ Baara Ndiaye ca liste ba. Man nag personnellement maa ngi door a am kàddu Assemblée nationale. Ndax maa ngi fay door a am kàddu. Parce que koo xam ne la su taxawee di wax, maa taxaw di wax, suy wax itam man li may wax mooy li muy wax. Texte buy wax day mel ne sama xel lay jël di ko waxee. Kon kooku su ma ko gisee assemblée damay yëg ne man maa nga fa. Loolu itam gis naa itam Omar Diop. Omar Diop maa ngi ko yaakaar, Omar Bamba Diop.
Bamba Diop.
Moom laa ko teg.
Oui.
Waaw, ah.
Oui.
Waaw.
Yaakaar naa ko.
Waaw, Yàlla yaakaar naa ko. Kooku itam Yàlla nay moom, ndax nit lañ ñoo xam ne man saa yu ma leen soxlaa disponible nañ ci man. Xam nga wax lu ma am comme xalaat itam su ma leen ko waxee disponible na pour ñoom ñu wax ko. Xam nga ma la wax, ñu mel noonu bu ma sañoon ñuy gën a bari assemblée. Su ma sañoon tey jii assemblée bu fa 165 députés lay nekk, 100 députés yëpp ay dongo daara la ñu doon. Parce que dongo daara yi dañu am problème ñoom ci seen i nekkuwaay ak seen i dëkkuwaay. Bu ngeen seetloo loi boobu ñuy wax loi viol, sëriñ daara yi lay gën a sonal, parce que ay nit lañ ñoo xam ni daanaka maanaam ay sarax rek la ñuy dundee. Koy dundee sarax nag kenn gënu laa néew doole. Ku néew doole nag ñaare tout le temps loi yi dañ lay jaay doole. Da ngay gis ko man da ngay gis benn sëriñ daara boo xam ne dañu koy accuser de viol, emprisonné ko te duñ ko may sax droit pour défendre. Li gën a metti itam mooy pour nga am sax loolu ñuy wax maanaam avocat, parce que avocat dañ koy fay. Dañ koy fay pour nga am loo ko fayee problème la. Ku def sarax xam nga ne avocat buy laaj 2 millions, 3 millions, fan nga koy jëlee? Beneen bi ci des sax mooy ñoom donga daara yi pour ñu gën a bari ci système, maanaam système gouvernemental wala système institution yi. Li tax mu am solo mooy dana jël sa donga daara yi ak sëriñ daara yi pour ñoom jóg taxaw tem ci xam ne réew mi dañ cee doon dara. Ndax tubaab kat bi mu ñëwee fii Sénégal daa fekk ñun ñu yor daara yi, ñun ñoo yoroon état yi di doxal, ñun ñoo yoroon état yi di doxal. Bi tubaab dikkee, bu ngeen seetloo ñi mu gën a attaqué mooy donga daara yooyu. Donga daara yooyu nan la def ak ñoom? Jàppal kenn ku ñuy wax Thierno Souleymane Baal ak ñu bari ci ñoom. Bi ñëwee dañ leen a attaqué, dal seen kaw, néewal leen doole, génneel leen ci mboolem système bi nga xam ne mooy système gouvernemental, indil leen li ñuy wax système franc-maçonnerie boo xam dañuy wax ne diine ak politique laale wuñu. Te bu ngeen seetloo doomu aadama yi ñëpp am diine,